Ko PV mu xool ko. Mësul wax dindi leen avis enquête kat, parce que section de recherche noonu la ñuy enquêter. Tey mu jékki-jékki na dindil ma dindil ma lii, dindil ma lii. Xam nga la moo tax mu koy dindi? Benn bi mu dindilu, dama la koy wax fii, mooy tax ñépp xam ne lii du viol, mu ne dindil ma. Beneen bi mu dindilu mooy tax ñépp xam ne lii complot la, mu ne dindil ma. Muy ñaar yii la dindilu. Xam nga ban ak ban la?
Oui.
Fi Adji Sarr waxee ne man Adji Sarr maa wax Aïssata Ba ne ko génnal. Enquête kat bi ko doon enquête daan ne waaw, kii de nee na dañ ko doon violé, mais naka lañ lay mën a violé ak menace de mort? Ki nga nekkaloon ci néeg bi muy sa compagnon, nga xam ne mën na laa aar, yow nga ne ko génnal.
Maanaam nga créer condition viol bi.
Nga ne ko génnal.
Oui.
Pour que léegi kii mën ma violer. Xam nga loolu bu nekkee ci enquête bi, ñëpp dañuy xam ne kon dëgg dëgg nag li enquête bi rëy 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 rëy, baat bi yàq na ko. Parce que génnal mu violé ma moom, kooku moom amul fenn. Sëñ Bassirou Gueye loolu da ko dindilu. Te lu leer laa la wax, daf ko dindilu, ne dindi ko, parce que loolu enquête kat bi moo commentaire loolu, moo ne ah moom de nee na dañ ko violé. Waaye nag nee na ki fa nekkoon te man tam ñaar ñett te nekkal ñam ñetteeloo leen ci néeg bi, moom Adji Sarr moo sàkku ne ko demal, bàyyi nu fi ñun ñaar. Loolu bu nekkoon ci PV bi, yow di nga xam ne aji mi kon moo créé affaire bi, parce que moo dàq kii pour mën a jot ci kii.
Ah, mais bu dee loolu la, kon lu ci état di def Comploteurs yeeg yooyu.
Baal ma ñëw rek. Dama ne bu fekkente ne ab PV dafa génn, nga lire PV bi, gis ne ki naan dañ maa violé, moroomu xale mu jigéen mi nekkoon ci néeg bi moo ko génnee, moom moo ko sàkku ne ko demal bàyyi ma kii.
Oui. Oui.
Kon jàpp mënoo jàpp ne kii liñ ko doon def bëggu ko, te viol mooy ñu sëy la te neexu la. Sëñ Bassirou Gueye loolu la génneelu. Xam nga deuxième lu mu génneelu, loo xam ne moom bu amee rek complot day leer.
Oui.
Mooy Sidi Ahmed Mbaye dafa wax ne ci enquête laa wax de, wax lu leer ne man maa yoroon oto toog di xaar Adji Sarr pour bu Ousmane Sonko génnee, kon leeroon na ko ne dañ koy violé. Ah, bu génnee ma jël ko yóbbu ko, te maa ko waxoon ne ko tamit bu ñëwee Ma yóbbu ko hôpital.
Jël ko yóbbu hôpital.
Te maa ko waxoon ne ko tamit bu ñëwee fexeel ba am ay preuve ci moom. Enquête kat bi avis boobu noonu mu joxe ci li Sidi Ahmed wax, mooy li ñu ci mën a dégg mooy ah kon que kii dafa mel ne dafa waxoon ak ay xaritam pour que bu kii ñëwee ma gaaw accuser ko, nu ànd dem fexeeli ko.
Un coup monté.
Coup monté. Kon sëñ Bassirou Gueye lim dindi mooy xolu viol amul ak xolu complot la. Ñaari phrase yii daf ko dindilu, te laaj ko benn avocat Sonko yi duñ ko weddi. Mi ngi ci enquête en gendarmerie. Te boo intéressé woon capitaine Touré léegi mu wax la ko, moo ko dindilu. Léegi nag sëñ Bassirou Gueye nee na ñaar yi mu dindilu moom bañu ko de, daf ne man ñaar yi ma dindilu nii bu ci nekkee moo gën a bon ci Sonko. Ñu ne ko lu tax? Mu naan ah Sidi Ahmed nee na bi ma bëggee jàpp Sonko man dama ko doon xaar buntu Sweet Beauté. Waaw, xaaruma ko ci buntu jàkka ji, xaaruma ko ci buntu bureau bi, xaaruma ko kër procureur, mais buntu Sweet Beauté lañ ko doon xaar. Sweet Beauté mooy lan? Sëñ Bassirou déggoo dem mu wax loolu.
Bien sûr.
Nee na loolu bu ci nekkoon dañ ciy mën a dégg ne kon Ousmane Sonko fréquenté katu Sweet Beauté la. Mais xamul ne Seydina Omar radiyallahu anhu ci biir jàkka lañ ko comploté rey ko, fekk ko muy jiite juma ci biir jàkka. Comploté moom fu la neex nga koy defee. Ah, Seydina Ali karamallahu wajhahu ci biir julli fajar lañ ko fekk muy julli, ñuy comploté ko, ñuy julli si indaale seeni jaasi xaar ko ci jàkka ji, mu ñëw ñu jam ko mu daanu. Ah, waay waay ka dëkk Ziguinchor tañ rayoon ko bésu tabaski ba, responsable PDS bi, dañ ko fekk biir këram, biir néegam, comploté ko, fekk ko fa suuru tabaski, bisilam yi mu àndaloon ñëpp dem, ñu comploté ko, fekk ko biir néegam, rey ko. Complot moom aajewul Sweet Beauté, aajewul jàkka, aajewul avion, fu ne comploté nañ fa nit. Ñaata politicien ñoo dem restaurant di reer ñu posé na leen fa.
Mais est-ce que endroit bi c'était le bon endroit pour
Dama ne endroit amul, dama ne endroit bu ñuy comploter nit amul.
Mais jar na bàyyi xel aussi.
Nit ki foo ko bëgg a comploter, fii foo ko mën a rëbbee képp ko jàpp ko def ko ko. Comploter nañ nit ci jabaram muy lekk ñu jox ko ko. Comploter nañ nit biir néegam, dégg nga, ah, comploter nañ nit ah ci kaw biir avion, comploter nañ nit ci restaurant.
Bu yàggul Poutine mii ñu ngi koy tuumaal ci benn opposant boo xam ne dafa dem ba tukki Amérique, mu da fekk ko fa ci restaurant bi, ñu ne moo ko posonelu. Danga naan ko lu tax nga dem restaurant di lekk. Loolu ay archi faux, ay Sweet Beauté. Sweet Beauté du milieu bu Sénégal di tere. Moom procureur la, wërta wax nit ki ne ko doo dem ci benn milieu boo xam ne loi Sénégal dafa accordé. Moom mu ne ñaar yooyu bu ci duggee, donc kon sëñ Bassirou Guèye léegi day bu ci duggee dafay maanaam day taqalaat Ousmane Sonko sax. Mooy bu Adji Sarr nangoo ne waaw maa génne xale bu jigéen bi, mu ne bu xam nga wax na Sidi Ahmed ne kon Sonko day wane ne kon ku koy rëbbu Sweet Beauté nga ko doon rëbbee, rëbbee woo ko ci jàkka, rëbbee woo ko ci juma. Léegi alors mais boo ko dee rëbbu rek, kon rëbbu gi am na te nga bàyyi ko ci rek comme avis enquête kat bi la
Donc rëbb boobu mooy établir complot bi nga bëgg xam.
mooy établir complot. Man su ma la rëbbee rek maa ngi lay complot. Mu ne léegi Adji Sarr moo wax ndaw si ne ko génnal. Mu ne voilà loolu tamit man PV Ousmane Sonko laa yor, ah mi ngi nii, xool leen ko, PV Sonko laa yor. Loolu bu ci amee day gën a dugal Sonko ndax day wane ne wéet na ak Adji Sarr. Alors mais wéet nañ, mais kan moo sàkk wéetaay bi? Adji Sarr. Loolu lay nëbbu, moo tax mu ne dindi leen. Adji Sarr moo sàkkoo wéet ak Sonko, moo tax mu ne dindil ma, sëñ Bassirou Gueye na dindil. Alors que léegi lii nga bëgg ne da nga ko def parce que da nga doon dimbali Sonko. Troisième bi ci des mooy mbirum photo yi. Mbirum photo yi. Sëñ Bassirou Gueye nee na photo yi du photo yi Sonko. Sonko taxul ñu def ko ci. Munta taqal Sonko.
Photo yi c'était pour enfoncer Ndeye Khady Ndiaye.
Waa d'accord, man kay baal ma ñëw rek. Nee na munta taqal Sonko. Sonko taxul ñu def ko ci. Nee na Sonko sax moom dafa xoolu dossier am parce que moom dafa topp politique bi ba mokkalu dossier bi, moo tax muy wax ci ay affaire photo. Mais amul importance moom muy toog naan ah waaw photo yii bu parce que photo yi yoonam nekku ci. Alors kon Sonko moom dafa sob. La ko bëgg a wax ci gàttal rek mooy Sonko dafa sob di dugg ci mbirum photo yi, mais photo yi yoonam nekku ci. Waa léegi photo yi Sonko kon amul droit wax ci photo yi parce que photo yi taqalu ko, yoonam nekku ci. Waa léegi dama lay laaj, Ndeye Khady Ndiaye kañ la nekk député? Photo yi fan lañ ko njëkk a gisee fu dul Assemblée nationale? Ah man may député, ah nga bëgg a dindi sama immunité parlementaire, ah jël PV bi indi ko Assemblée nationale, ñu gis ci ay photo yi caga. Ah léegi yow nga ne ma photo yi kon yow bu ci wax parce que yow sa yoon nekku ci. Mais lan lay wut assemblée? PV bi bi muy ñëw assemblée la photo yooyu mi ngi ci. Kon kay Sonko am na droit moom mais wax ci photo yi. Te ba léegi li Sénégal mu seetlu wut mooy ba fii may wax ak yow, Serigne Bassirou Gueye waxu la fa photo yi jógee. Lan moo dugal photo yi ci PV bi?
Photo yi dañ ko présenté comme bu ñuy maanaam def promotion Sweet Beauté.
Kan moo ko ci présenté?
Bon, selon document bi.
Kan moo ko ci présenté?
Xaaral ma ñëw que li nga xam ne mooy Sweet Beauté, boo ñëwee massage bi et cetera, ay filles yu présentable et cetera.
Waaw.
En tout cas loolu lañ gis ci document bi.
Kan moo ko présenté?
Peut-être pour enfoncer, gën a enfoncer ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ci proxénétisme bi ñu koy toppee.
Waa dama ne PV bi, dama ne la PV bi, dama ne PV bi kan moo présenté PV bi?
Oui.
Ah kan moo ci dugal photo yi? Sëñ Bassirou Gueye la wala commandant Meng wala dañoo dem ba Sweet Beauté photo ko fa wala nan lañ def ba dugal ko ci?
Par rapport ak
Xam nga sëñ Bassirou démb waxam gi dafa gudd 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 baree baree bari te dara amu ci solo. Parce que photo yooyu rek bi mu ko waxee nit ñëpp di ko xaar naan ko photo yi journaliste yi mbedd mi mu jël pour leeral ko moo dul am mbedd.
oui.
Naan Sonko nee na musumaa gis. Sonko nee na xamul ma, musuñoo toog. Léegi nan la xamee ne photo yi internet laa ko jëlee? Ah mais yow sa waay, photo yuy génne internet kay soxlawul ngay xam nit ki pour xam ko.
Oui.
Photo yooyu internet bi la ko jigéen ñooñu defoon. Kon ku dem ci internet bi fekk ko fa jël ko. Kon kay liñ mën a wax mooy ci internet bi la ko jëlee. Mais loolu lépp làqatu la. Liñ soxla mooy nga ne ñu photo yi fii la jóge. Xam nga mu amoo droit yow dem internet gis fa say affaire copier ñëw dugal ci PV. Su dee moo ko ci def waru ko cee def. Bu dee moo ko ci bàyyi, commandant Mbengue def ko ci mu bàyyi ko ci, waru ko ci bàyyi.
Da nga bëgg wax ne photo yi dañ ko ci inclure.
Weddiwu ko. Génneel ma fenn foo xam ne Serigne Bassirou Gueye moo weddi ne photo yooyu man defuma ko ci. Waxu ko fenn. Non, nee na photo yi jarul Sonko di ci jël temps wam parce que photo yi Sonko taxu koo jóg. Moom loolu lay laytoo. Enquête bi nee na jërul Sonko di coow parce que lim ci dindi ah du waxu ki plaignante yi.
Client yeeg ñi seqal, mais avis enquête kat laa dindi. Waxul na dindi wu ma de. Sëñ Bassirou démb da doon nax nit ñi. Nee na capitaine Touré dof la. Parce que kon moo tax ay waxam jërta kii, mais man jàpp naa ne sëñ Bassirou Gueye 17 millions Sénégal yépp la jàppe dof. Man ak yow ak Mbuub ak ñii toog ñépp, sëñ Bassirou Gueye dafa jàpp ne wéruñu. Moo tax mu ñuy wax wax jim ñu wax démb.
Mais dafa doon jéem a setal boppam ci loo xam ne peut-être
Photo yi li leen Yàlla weere laa lay wax. Li leen Yàlla weere mooy
oui.
photo yi ñoom dañ koo jël. Sweet Beauté dafa am, Sweet Beauté Spa am. Comme ñoom comprendre ñu dem ca beneen salon jàmbur, fekk fa photo yi jàmbur, ñëw dugal ko ci biir PV. Léegi nag bi Ndeye Khady ñëwee ne man lii du saay photo sax, waa ku ci def photo yi, ku leen wax saay photo, ñu ne xew. Nit du moom na wax fan la photo yi jógee ba dugg ci. PS yi nga xam ne section de recherche daf ko xam nga bu fekkee enquête dafa am PS bu nekk dañ koy représenté. Dañ naan Sonko ñëwul. Avocat Sonko yi bind nañ ne nañ dindi, maanaam lettre bi avocat Sonko yi bind, boo ko xoolee ci PV boobu nga tiim, avocat Sonko yi lettre bi ñu bind dañ koy notifier ne mi ngi ci. Certificat médical médecin bi mi ngi ci. Plainte bi Adji Sarr bind mi ngi ci. Lii la aji wax, lii la di wax. Photo yooyu doo gis ñu tudd ko ci. Mi ngi mel ne doom ju juddu ci kër te kenn déclaré wu ko. Maanaam pièce photo bi doo dégg mukk ci enquête gendarmerie bi nga xam ne PV bi jógee section de recherche ñu ne la photo yii.
Ak xamuñu origine bi maanaam fu mu bawoo.
Origine bi doo meng dugalu ko ci. Ndax waxu ko ci këyit bi ne maa ko ci dugal, te sëñ Bassirou Gueye moom waxut fan la jógee. Kon man nag photo yi ki ko sélectionné nag bëgg naa koo xam, ndax numéro moom numéro bu ma ko xamoon moom baax na, ndax xam naa ku mën a tànn la. Photo yi, gis nga photo yi. Ku mën a sélectionné. Xam naa moom kii moom Miss Jongama la doon liggéey.
D'accord.
Waaw, xaw ma sëñ Bassirou la, xaw ma Meng, xaw ma capitaine Touré, mais ki doon sélectionné lii moom xam naa Miss Jongama moom am na fa place. Parce que gone yu rafet nga jël leen, ku ca gën a wang sa morom nga ne kii nga jël tef ci PV jàmbur teg naan non non léegi bul wax dara ndax yow photo yi sax yow mënu laa taqal. Waaw, bu la mënta taqal, mais amul crédibilité nga jël PV boo xamante ne photo yi waru ci nekk mu nekk ci. Te yow bi ngay dindi si sama immunité parlementaire, yow photo yi nga naan mënumaa taqal mi ngi ci ànd ngay jagar-jagare yóbbu assemblée.
Maanaam légalité acte bi mooy poser problème.
Maanaam photo bi loolu day wane ne pur et dur dañ doon falsifier PV bi. Amul leneen. Ay mën na laa taqal, mënu laa taqal, kooku c'est archi, loolu yoonu Sonko nekku ci. Mais lan la siiwul? Avis de gendarmerie yi nga doon wër naan dindil ma lii, dindil ma lii, dindil ma lii. Lan moo tax PV mësul jógee section de recherche? Laajal ku la neex. Ku def 30 ans ci kii nga ne ko est-ce que mas nañ liggéey PV mu jóge section de recherche wala mu jóge ci brigade dem ba parquet ñu dëppaat ko. Naan dañ ciy def lii ak nañ ci def laa. Te bañ ko dëppaatee, capitaine Touré mi ko enquête kenn laaju ko ci, kenn def la waatu ko ci dara. Capitaine Diop mi nekkoon assistant wu enquête bi yëgu ci dara. Capitaine commandant Meng nee na moom loolu mën na ko, sañ na ko, te loolu article 74 décret 571 daf koy tere. Décret baa ngi noonu, ku mu neex demal xool. Moo wax ci PV d'enquête amuñu droit capitaine comment OPS yi ne yow mënut a enquête nga ñëw di ko modifier te waxoo ko ko. Donc mooy PV bi bu rëccul woon génn ci internet bi, yow doo capitaine Touré sax du mës a yëg ne moom li mu enquête woon jàllu. Loolu bu dul modifier PV lan la? Mais sëñ Bassirou Gueye, heureusement ñun dof la ñu jàppe. Man xam naa nag erreur am. Ngaaw yi xam naa ko. Moom dafa yaakaar ne nit mooy ci bopp bu rëy. Xam naa dafa wut ab centimètre natt boppam mu nekk 1 mètre 1 mètre 1 mètre 1 mètre 65, mu yaakaar ne boo yoree mesure 40 moom yow sa bopp bi feesu. Fekk affaire bi du ci qualité, du ci bopp nel bu nga yaatu nii, mais li ci biir la ñuy wax. Moo tax moom a tooñu ma ko.
Sëñ bi yaa ngi tooñ de.
Moom lu tax mu ne capitaine Touré dof la? Li ma wax ayut, dama ne xam nga moom bu doon dañuy mesurer nel rek, kon mën naa am moom mooy nit ki, ñun ñëpp ay dof lañ. Mais heureusement du mesure nii, li affaire li ci biir bopp bi la ñuy wax. Mais kat kii sëñ Bassirou Gueye mi bu ñu nawloo woon, li mu ñu wax démb du ñu ko wax. Dinañu wax lu gën a sérieux lii. Dégg nga, te ba mu waree wax yor enquête waxut na génn ci enquête bi parce que yoonam nekku ci. Te démb moom dafa waxal boppam lu leer. Nee na bu ma ñëwaatee dinaa wax ñu dégg ma. Kon démb li mu doon wax kenn dégg ko. Dinaa wane ñu gis ma. Nee na man walla man waaw du ma sarse Sonko. Du ma ko sarse parce que nangam. Mais sëñ bi démb sëñ Bassirou Gueye mën naa la limal ñaata yoon la sarse Sonko. Sa waay bu ma ne la woon man maa ngi ñëw sa kër. Waaw, bu ma ne la woon ah diw Naka laati sax?
Abdoul Khadir.
Abdoul Khadir. Ah yow Abdoul Khadir, nga ne ma waaw. Ma ne la yii kayit wii ma tiim de, démb la nga def suñ koñ. Su ma ko liiroon nga tàkk de. Hii lii bu ma ko liiree nga yàqu. Waaye nag garawut, dama koy bàyyi noonu. Maa ngi lay sarse wala sarse wu ma la?
Bien sûr.
Ah waaw, léegi démb leen sëñ Bassirou Gueye lii la fa doon wax de. Su ma ñëwaatee li ma leen di wan, li ma ci gis nii bu ma ko waxoon, lii ma tiim nii bu ma ko liiree, Sonko du watu wax. Kon kay sarse loolu la. Mooy affaire bi garaaw na. Def nga waaye maa ko waxut. Te nee na moom du sarse. Mais lan mooy sarse lu dul lii? Ah? Léegi.
Oui.
Maanaam li amaat solo démb te nga xam ne noté naa ko fa mooy enquête secondaire. Ah, defe naa noonu lañ koy waxee.
Enquête préliminaire, enquête secondaire.
Enquête préliminaire laay wax. Ak enquête flagrant délit. Enquête préliminaire bi nga xam ne Serigne Bassirou Gueye nee na moom la tànn. Mu ne enquête préliminaire mayu ko muy dem di jàpp Sonko. Moo ko wax. Waa léegi enquête préliminaire nan lay teree nga jàpp Sonko ba noppi nga nangoo bind plainte ne dem yóbbul ma Sonko mu wuy si ma te bindoo Assemblée nationale, te yow xam nga ne enquête préliminaire ngay def, te député balaa nga koo mën a topp da ngay bind assemblée.
Mais si la mujj.
Waaw, lu tax mu mujj ci kon mooy da doon tooñ. Na ko wax. Ah oui, loolu mooy dëgg. Xam nga dëgg yàllaa ko moom. Kenn mënta fabriquer dëgg. Billahi wallahi tallaahi, sëñ Bassirou Gueye man na maa jàngal droit 15 at te lu mu wax du ci dellu. Mais boo lii mu doon wax démb, gis nga maa ko gën a maîtriser foofu, parce que man bëti dëgg laa ci xool, moom bëti caaxaan la ciy xool. Parce que mi ngi nii di wax di juum. Ah, enquête préliminaire nga jël, ah loolu du flagrant délit. Député, loi dafa wax ne boo bëggee woo député da ngay bind Assemblée nationale ñu lever immunité parlementaire am. Nga doog a mën a woo député bi. Yow yaa jël enquête bii ba pare dem di ak appliquer comme flagrant délit, dem ba këram ba xeex am fa bañ lakk station Liberté 6 bii, lakk Auchan Sacré-Cœur, demal xool ci internet ban bis lañ ko lakk. Nga doog a nangu ne voilà kat yoon naa ko jaay doole jàllut, kon baal ma dem jaar ci yoon bi ma war a jaar. Te du question ne enquête préliminaire boo ko jëlee du caaginte ne loolu dafa jublu ne jubluwoo ko jàpp, moo ko gën a xam. Su ma la doon topp tey ne la enquête préliminaire laa lay toppee, ma bind la plainte, ne la yàmbaa lañ ma plainte ci yow, préliminaire la. Gis nga boo ma wuysee, su ma gisee benn trace buy wane ne yow li ma lay topp yow la rek, maanaam nekk na flagrant délit. Est-ce que xam nga ma la wax bu baax? Nekk na flagrant délit ci même jour, même heure. Kon damaa bàyyi woon flagrant délit dem jël préliminaire, tegtalewul ne bëggoo jàpp Sonko. Deuxième bi ci des mooy sëñ Bassirou Gueye nee na waaw, man yërmande ji ma am ci Sonko ak problème yi mu nekk, ma xam ne dama ko yërëm, du ma ko indilaat benn wax bu koy gaañ. Alors man de yàlla bu ma sëñ Bassirou Gueye yërëm, xam nga lu yërëma dem mooy yow le 3 mars Ousmane Sonko dañ ko porter plainte ci viol ak menace de mort. Nga jëw ci 72 heures, 3 fan lu mësta am, nga patax pataxee enquête topp gars yi te moom nangu na ne da doon parax paraxee waa section de recherche. Lan la jublu ci loolu? Mooy pour ñu gaaw. Ah, nga dem ñu dindi immunité parlementaire am, nee nga da nga koo yërëm, mu jógee këram di dem di wuy ji premier cabinet. Ah waaw, ma ngay wuy ji, yow da nga koo yërëm ba boo ko jàpp. Ñu jekki-jekki ci lu matul une heure de temps, une heure de temps laa la wax de, wala 2 heures de temps, Serigne Bassirou Gueye ñii ne moo yërëm Sonko moo téléphoné commandant Ndiaye. Dégg nga, commandant Ndiaye la woo bu gendarmerie territoriale, ne ko demal nga arrêtel ma Ousmane Sonko. Commandant Ndiaye ñëw fekk Sonko ci oto bi, mu ñëw ba fekk avocat Sonko yi ne leen Sonko dama koy arrêté. En nom de quoi?
Dafay changer itinéraire wala daf koy
Dama taxawal ma wax la rek. En nom de quoi? Mu ne Serigne Bassirou Gueye moo joxe ndogal li. Lan moo tax mu joxe ko? Mu ne participation de nu mu tuddati, marche, manifestation non autorisée ak trouble à l'ordre public. Ah voilà, da ngaa yërëm Sonko kay ba bëggoo koo waxal dara, ba noppi nangoo bindaat benn Arrestation tegaat ko ci kawam en même temps ci bi mu nekkee ci digg problème di wuy ji ànd ak i mbokkam. Yàlla moom Bassirou Gueye yërëm Bassirou Gueye mii, yërmande daa xëy Bassirou Gueye gont. Man maa la ko wax, dara yërmande amu ko moom mii waa ji. Xam nga lu tax 42 lafañ fekk na leen ci mbeddi Dakar yii, mu jàpp leen, yërëmu ci kenn, dóor leen mandat dépôt, dóor leen ci kaso bi. Ku yërëmutub lafañ bu yalwaan di nga yërëm Sonko. Moo ko def, na ko weddi.
D'accord.
Serigne Bassirou Gueye laa la wax, moo jàpp 42 lafañ. Imam Ndaw ku ko jàpp, ku ko jàppoon.
Mais justement ci imam Ndaw.
Imam Ndaw ku ko jàppoon. Sëñ Bassirou Gueye.
Imam Ndaw
Covid 19 bii jàpp na fi ay xale.